Mon frère.
Waaye foo jëm ak sa rose?
Rose. Rose bonbon. Karawaat. Selfie reefaan. Maa ngi dem aéroport jëli ji Elenata.
Aéroport.
Aéroport.
Yow Elena heure ndogu lay agsi, xanaa nga bàyyi ba 16 heures sax, mais suba si foo jëm?
Gis nga loolu ngay wax wóorul. Bàyyil ma teel a dem jëli ko, bu ne cëpp mën a ko coppet kër Pathé Sène. Te nag attention, toogaa jiwu la, yaa ngi jël poids de.
Kay.
Non, non, garde sa surmenace rek.
Waaw kay. Rose bi moom si jaaxal, mais comme jogay seen la moom.
Baax na, baax na. Bon, maa ngi dem ah. Aéroport.
Waa yow. Ana Jogoy?
Jogay man.
Ah, Jogoy mi la jëli woon.
Jogay te dama ko xaar ba sonn. Finalement Nicolas sonn ndeysaan. Xam nga tàmmu ko. Mu mujjee jël taxi ñëw.
Ah non, yow Jogoy 10 heures la fi jóge ne da lay seeti.
Jogay waxu leen fi mu dem.
Waaw, kon ana Jogoy?
Man de maa ngi bëgg a yàgg ci taxawaay bi nag suba ba heure bii. Te man ba ma fi taxawee ba léegi sax dama gisul benn avion bu wàcc fii ci aéroport Yoff. Papa, est-ce que du lu mu nekk weeru koor sax moo tax avion yi wàcc ju? Elena, est-ce que jëlul bateau? Man te maa dem port.
Defal ndànk Jogoy.
Waaye Pathé Sène, bàyyi ma waay yow, bàyyi ma waay. Yow bi may dem fi tàgguma la. Maa ngi dem aéroport.
Am nañu nelaw ci ko.
Ñoo yay nelaw, ñoom dañoo regg di nelaw, man damaa xiif. Maa ngi dem aéroport, doon ma aéroport bi dañ ko changé. May nangi nangi fu ne ma taxaw fa ci Yoff. Yaa yaay ree, da ngaa regg réel.
Yow Jogoy, da nga may déglu. Fii lan nga ma wax? Lijjanti sa surmenage. Te sax yow Jogoy, yow boo demee ba aéroport Yoff bii nga taxaw taxaw, gisoo avion bu yéeg, gisoo avion bu wàcc, gisoo ay gan yuy dem ak ñëw, gisoo dara, guddi jot, lamp yi fay, sa xel war a tey sax xanaa.
Waaw, aéroport buñ koy changé, xanaa dina président dina ko inauguré sax, ah, wala ñu publicité ko, nit ñi xam ko, ñu koy nëbb, lu ñuy nëbb ci aéroport, loo ci nëbb? Waaw, yaa yaay ree, da ngaa regg, da ngaa regg.
Yow dégluwoo information, seetaanoo, liiroo, yow lijjantiwoo dara.
Ah, yow ma ne yow.
Yow bi ngay jógee Réfane di ñëw, romb ay avion yéeg ak wàcc fële ci àllu jas bi, foofay aéroport bu bees bi.
Ay ma man, ay ma, ay ma, maa ngi xiif bay bëgg dee. Kan moom may jox ma lekk? Kan moom may defaral ma ndogu man? Waay waay, naanu ma waay. Dama kokkali rek, dama kokkali.
Eh, lekk baa ngi fee, pareel nañ, ajaat pare naa lépp.
Ana Elena?
Eh, foo jëm? Kay, foo jëm? Yow Elena tëdd na bu yàgg, dafa sonn.
Bu tëddee man du ma ko gis.
Yéen a dëkk ci kër gi, non? Bàyyi ba suba nga gis ko.
Yaa moom sa kër, dafa loola neex. Yàgg nga maa koñe. Loolu doy.
Tu veux quoi à manger ou bien?
Non, j'ai pas trop faim. J'aimerais un peu du lait ou bien.
Ok, d'accord, super, je vais prendre. Du Kangou. C'est trop bon.
Ah oui. Kangou, hein?
Pathé, da ngaa suuliye.
Kii mooy sa caat bi.
Caat.
Doomu Elena la.
Hay, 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 hay.
C'est bon. Ça ressemble à mon chocolat, là, en France.
Ah ouais?
Am nga léegi ñaari gos.
Ñaame daabo. Eleneta. Oh. Ayo. Namm naa la.
Maa la raw. Waa ci loo nekk?
Quel arrivage.
Ah, Maa ngi nii rek.
Oh yo.
Ça va?
Namoon naa la de.
Ah, macha Allah, yaa ngi ci forme.
Seet.
Namoon naa la trop.
Ah.
Ah oui.
Très bien. Démb nag nelaw ma ndax yow. Néeg bu nekk fëgg naa ko pour gis la rek.
C'est vrai, booba ma egsi nag sonn. Ouh, aéroport bi dafa xëcc. Loolu rek ma jàppoon.
Aéroport boobu moo ma rey démb, fu nekk baagante naa ko, ndekete yëf yaa nga jas.
Amul benn problème. Yéene gi rek man neexoon na lool ci man.
Elena.
Ah, jóge yo nga koy.
Kontaan naa.
Mais ça va?
Ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm. Ah, chérie. Chérie.
Oui.
Viens.
Attends, maman, je finis de jouer.
Viens. Kii sama doom la.
Serif.
Non, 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 Nicolas. Chérie, dis bonjour. Je t'ai parlé de lui, non? Tonton Diogoye.
Bonjour.
Tu le connais maintenant? Nicolas.
Nicolas. Nicolas. Hey.
Va jouer avec tes frères. Ah, xale yi rek.
Waaye nii ngeen yare seen doom yi.
Day xale rek.
Ah, woote naa gon ak reefaan nag de.
Moo tax nag day dem Réfane.
Kan?
Dañ koy yóbbu Réfane.
Ngor. Defal attention de.
Daa def yi fi gone rek, wax naa la bàyyil jàmbur.
Kooru tay bi de damaa def na première souffle bi soog a génn.
Jogoy, yow xanaa balaa koor gi di jeex nga jeexal sa dixième souffle kon.
Lu tax?
Ah koy Jogoy, yow tamit gars yi bu ñuy wax woorkat yi bokkoo ci de.
Ay, bàyyi fi xale yooyu, bàyyi yooyu, bàyyi bàyyi.
Ah, yaay fàtte.
Paate. Elena ñëwam bi daal xaw na ma indil ay jaxase na sama bopp bi daal.
Loolu.
Xanaa moom waxula woon ne dafa am doom.
Waaw, mais où est le problème? Am doom ñàkk am doom doo am importance. Donc ko laajoon.
Laajuma ko ko.
Waaye laajoo ko ko rek, loolu dafa am problème. Doo bëgg ginaar bañ cuujam. Amul solo.
Li gën a am importance mooy sama këyit da nga cee war a taxaw. Paate Sène, man damaa war a am ay këyit. Tey di Elena ñëwum bi mu fi ñëw, man maa tax mu ñëw. Te buy delloo damaa war a ànd ak moom dem bitim réew, fa laa ko war a takke indi ko fii ci kër gi.
Jogoy, sa këyit bul fàtte ne dangaa dem ba nekk mag di soog a lijjanti ay këyitu juddu, du yombee noonu. Maa ngi ci, ne t'inquiète pas. Am na benn papier bu ñu ma war a andil suba, bu ñëwee rek ñu lancé lépp. Mais nag dinaa la wax sama am kayitu juddu taxulaa tukki, passeport taxulaa tukki, bépp kayit boo yor du tax nga tukki. Xam la moo lay tax a tukki? Visa.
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 Waaw, léegi.
Xam kan moo ko yor? Du man. Booy bi. Nicolas. Xaw ma dangaa siis, xaw ma looy lijjanti, looy xalaat.
Wàccal sa baaraam. Xale bi daa muus, wàccel wàccel mu ne
Bu yeboon sa jikko siis yeeg sa affaire yu bari yi ngay def nii nga génn ci ba set wecc, te lu mu la jaral nag nanga ko ci def.
Bu dara desul loolu xale bi rek ginnaaw moom mooy tax ma tukki, mooy sama visa, dinaa ko toppatoo yor ko ni ma ko war a yore. Xale la, neex naa yor, loolu amul solo.
Bu yeboon nag nga def ci li ci war yëpp.
Waaye tamit.
Waaw, lu ci war rek demal.
Yow Paate Sène, day mel da ngay xulug man nag, da ngay noppi nag. Mon cœur, yaa ngi ci waañ wi.
Bonjour.
Xanaa tey wooroo.
Pour dogu la.
Mon cœur, bëggoon naa ñu waxtaan. Nga baal ma àq ci li xewoon démb. Naqaral sa doom taxu mën a jóg, mbuusu soo mee fàcc rek te tooyal ko. Waaye man yooyu du sama affaire, maa ngi jégalu bu baax, baal ma àq.
Xam nga lu ma la bëgg a laaj? Man ma jóge France indi doom ak ma jóge France ñëw man kese, yow ça te dérange en quoi?
Dara.
Dama nekkoon ci ay loxo, Yàlla weddi boobu diggante.
Ma ñëw fi gis la, bëgg la, xalaat ne bu ma àndee ak yow dinga ma war a jàppale ci yaru xale boobu. Nga bëgg ma bañ sama doom.
Ah, bañu ma ko, bañu ma ko. Mbuusu soow mi la rek, waaye wër na Yàlla dara tax mu jóg, maa ngi jégalu.
Nicolas mi rakku ngóor la, danga koy xoolee bët yi ngay xoolee ngóor, ñoom ñaar a bokk.
Yàlla tere, ngóor daa bokk ak Nicolas. Nicolas koy dama koy téye bu baax a baax a baax. Ngóor dama koy cof rek, Nicolas dama koy ŋëpp. Dañu différence ñoom ñaar yow, Yàlla tere. Ngóor de nitu dara. Ah, loolu bu mu la defati problème. Li ma la bëgg a xamal sax, yow da nga war a kontaan ndax sama kayit yaa ngi nii, daanaka maa ngi ci ko léegi parate dem France def suñu mariage, ma takk la ñu toog ci réew ma, ma yor xale yépp.
Waxu kayit yooyu de gën na ma ñor sax.
Alhamdulilah.
Comme dëgër na léegi, man dama ñëw pour toog fii, nga takk ma ñu toog fii.
Maa subhanallah, toog fan?
Sénégal.
Mukk mbuye mii. Ah, yow de yërëm moo ma nag.
Yow mii mbaa du kayit demum France moo la ci neex?
Déedéet, dama xam ne France amul saytaane, duñ dugg ci sëyi jàmbur, dañoo maanu, duñu ñaan. Bàyyi ma dem fa. Yow boo ma xoolee ni ma sañsee nga xam ne suur naa Sénégal nag, doyal naa fa sëkk. Ana may lu delloo naa ko reefaan de. Ndeysaan, kontaan naa. Gis nga nii la, lii mooy bëggante. Ah, li may bàyyi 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 def yow koy fi mu ne liggéey wàcc na la. Instant yi nag xam nga la laay rêvé, ñu demee ba Tour Eiffel def suñu mariage, mooy photo bu rek di ko envoyé par seen di publier, xol bay tàng du ci mën dara.
Déedéet, xol bi sedd kay nag yow tamit.
Moo xam naa Paate ma xam paate xam nga ne yéyee mooy
Te la ah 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 ah. Fu mu jëm?
fàtte naa maa ngi ci koor. Man su ma taxaw yow dootuma amati réseau. Ko bañu ma ko, mbuusu soow mi la rek, waaye wër na Yàlla dara tax mu jóg, maa ngi jégalu.
Nicolas mi rakku ngóor la, danga koy xoolee bët yi ngay xoolee ngóor, ñoom ñaar a bokk.
Yàlla tere, ngóor daa bokk ak Nicolas. Nicolas koy dama koy téye bu baax a baax a baax. Ngóor dama koy cof rek, Nicolas dama koy ŋëpp. Dañu différence ñoom ñaar yow, Yàlla tere. Ngóor de nitu dara. Ah, loolu bu mu la defati problème. Li ma la bëgg a xamal sax, yow da nga war a kontaan ndax sama kayit yaa ngi nii, daanaka maa ngi ci ko léegi parate dem France def suñu mariage, ma takk la ñu toog ci réew ma, ma yor xale yépp.
Waxu kayit yooyu de gën na ma ñor sax.
Alhamdulilah.
Comme dëgër na léegi, man dama ñëw pour toog fii, nga takk ma ñu toog fii.
Maa subhanallah, toog fan?
Sénégal.
Mukk mbuye mii. Ah, yow de yërëm moo ma nag.
Yow mii mbaa du kayit demum France moo la ci neex?
Déedéet, dama xam ne France amul saytaane, duñ dugg ci sëyi jàmbur, dañoo maanu, duñu ñaan. Bàyyi ma dem fa. Yow boo ma xoolee ni ma sañsee nga xam ne suur naa Sénégal nag, doyal naa fa sëkk. Ana may lu delloo naa ko reefaan de. Ndeysaan, kontaan naa. Gis nga nii la, lii mooy bëggante. Ah, li may bàyyi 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 def yow koy fi mu ne liggéey wàcc na la. Instant yi nag xam nga la laay rêvé, ñu demee ba Tour Eiffel def suñu mariage, mooy photo bu rek di ko envoyé par seen di publier, xol bay tàng du ci mën dara.
Déedéet, xol bi sedd kay nag yow tamit.
Moo xam naa paate ma xam paate xam nga ne yéyee mooy
Te la ah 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 ah. Fu mu jëm?
fàtte naa maa ngi ci koor. Man su ma taxaw yow dootuma amati réseau.
Sorti xalaatuma ci kenn, jàppuma ci kenn.
Loolu dina xaw a jafe nag de, ku amul kayitu juddu moom bëgg am carte d'identité.
Moom xanaa du yow.
Ah waaw, man la de.
Kayitu jinne sax mën nga koo lijjanti, bàyyi ma waaye. Te dañu yàgg sax nag, dañu yàgg.
Waaw, loolu dafa leer. Comme basé ngu ci man, dinaa ci def sama kemtulaay kattan ba ma lijjanti loolu vite fait.
Waaw. Jogay ñëw nga, ça va? Waa léegi bàyyil ma jóg wax ak kilifa gi, ma ñëw rendre le compte léegi sax.
D'accord, y a pas de problème. Allez, vas-y, tout à l'heure alors.
Ah voilà.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Moom wax na la ne day sëy.
Sëy?
Waaw.
Loolu de yëguma ko te yàgg nañ trop maam moom. Waaw.
Kon yow yàgg ngaa njaaloo?
Jaalo.
Kii jabaru jàmbur la, sama jabar la. Sama waaj xanaa loo caga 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 man fee bàyyi jabaru jàmbur.
Séquma kook yow nag.
Lu tax Sénégal bëgg jàmbur, jabaru jàmbur?
Séquma kook yow, amoo benn droit di ma wax sa wax yi. Xamuloo ma, xawma la.
Soxlaw ma laa xam.
Amoo benn droit di ma traité.
Man bëgguma xam caga te un caga.
Dafa doy nag.
Doyul.
Doy na.
Yow ngay tapet naa ma dafa doy ngëj.
Mais Elena, kii kan la?
Ki mooy Jogay, moom mooy Jogay.
Ah donc moom mooy Jogoy.
Man la.
Ok, man maa ngi dem.
Daw sama kaw rek.
Ba léegi def nga fulla ak fayda. Jogay seen yaa ñàkk fayda.
Du ñàkk fayda, man xale duma kale kale, man xale duma kale kale. Boo ma bëggatul nga ne ma bëggatuma la, waaye di dugal mboocaa mbooci ndaw yi nga xam ne tekkiwuñu dara ci dëkk bi.
Jogay noppi. Yow sama kanam gi fan lañ ci marqué ñàkk fayda? Jogay dangaa dégg ne damaa ñàkk fayda man. Bu ma jógee France ba fii ñëw ne la yow laa bëgg, mënoo ko gëm te Yàlla tax, te xam ne man dama la bëgg te Yàlla tax. Waa Jogay, yaa ma bett. Doomu jàmbur ji nga téye de toroxal ko ba mu def tot, moo la war a yóbbu France de.
Lan?
Ndax yow amoo kayitu juddu bay xalaat visa. Kii moo nekk ci sa papier di ci daw subaak ngoon. Yow yaa ñàkk fayda. Cëm bett nga ma lool.
Hey hay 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 hay.
Je présente mon petit frère, Diogoy Sène.
Jogay, enchanté.
Oui, enchanté.
Moo topp ci man, voilà.
Ah, moo topp ci yow.
Elena est là.
Mbiram, ça va.
Mais Jogay.
Allo.
Sa tissu bi nice na.
Nga ne?
Xanaa bi Côte d'Ivoire nga ko jëlee. Ah.
Mais booy yaay nante yaa dégg.
Non, ni ko agencé nice na.
Bés bu set man leen ivoirien laa sol mais duñ ko gëm. Mais booy xanaa Refane nga juddoo yow?
Non, ci alentour yi.
Alentour Refane. Noonu nante gën.
Si si. Ak verre bi nga ko tegal nii sax dafa nice.
Déggal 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 déggal.
Mooy loolu quoi.
Non mais dafa stylé, dafa stylé, lu nice la def nii.
Waaye gis nga ko.
Sa finition dafa nice sax.
Eh, mets-toi à l'aise.
Chaque jour ma ne leen ivoirien laa sol waaye duñ ko gëm.
Non, duñ ko, non, nice na. Nice na. Yaa ma gënal paate de ak. Kii
Ay abaya ak ay robe ak moom ay robe ak lu ne la koy sol.
Sinon.
Nice, sant alhamdulilah.
Hey, qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu es...
Kii lan la fi ut? Biram vient faire quoi dans la maison?
Je l'ai invité. Je l'ai invité chez moi.
Comment ça tu l'as invité? Tu m'as même pas averti.
Ma chérie, yow tamit. Vous avez rompu, c'est vrai, mais il reste quand même mon ami.
Pathé, tu le connais, c'est un mec qui ne change pas et je ne veux plus le voir.
Weeru koor la.
Mais doomu Pathé Sène baa nekk nii.
Kan si? Ah waaw waaw, moom la. Moom la de.
Xale bi dafa sekk ci diggante bi.
Nii la booy bi de day mel ni Modou Lo rek. Waxtu mu la jot rek day sekk moom.
Dafa am koy jël.
Jël fan fii?
Waaw.
Luy jël?
Maanaam dafa am kenn koy kii ci kër gi wala?
Doxaan.
Waaw.
Di déet, fii kenn du ko fi doxaan, fii kenn du fi ñëw. Boo ko bëggee tamit mën nga koo doxaan, xale bu baax la de.
Rasulilaay, kenn du Elena.
Kan si?
Elena.
Ah.
Xool ko. Yaay ni nga gisee souriram bu neutre bii nii. Ab sadomaso bu mag a nekk ci moom.
Luy ab so baso?
Yaa ngi su la dugalee ci néeg nii sa tànkaay ñëkk a jub. Barki rasulilaay. Ni nga gisee nii. Da lay raax di la muul di la béton di la silimine. Sama ex la woon.
Elena laa de.
Waaw, Elena mi neutre la waaye xale bi ay cléom ak ay non beneen affaire la. Et duma ko fabaat sax parce que man maa ngi koy kii de wala sama yaram ngi commencé daw sax xale bi ni ko ah Elena su may xalaat man ak moom fu ñu jaar yëpp. Pathé Sène rek laa ci rus sinon de parce que.
Pathé Sène, Pathé Sène.
Waaw.
Elena kaay leen.
Diogoy lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
Yow ndekete yéen man ngeen di macro yéen. Yéen man ngeen di macro.
De quoi tu parles?
Ndeke waaw dimbali ma. Kii ndekete xam nga ko.
Jogay toogal.
Di fi andi faro Elena ci kër gi. Di ko déyante ci suuf dafa na man xaw ma.
Mais Diogoy looy wax nii?
Pathé Sène man du ma xale ah man dof ma jëna jàpp ma.
Mais de quoi tu parles Diogoy lan la?
Xam nga li ma lay wax dofoo jëna jàpp ko.
Toogal ñu waxtaan.
Eh xam toogal.
Du li nga yàgg.
Xaaral ba ma jóg si yow nga xam yow. Yow kii dina toog. Kii li mu wax ci yow daanaka saaga na ma ndey kii. Saaga ndey def na ma ko. Maag Elena ñoo bokk benn néeg.
Mais Birame, qu'est-ce qui se passe?
Maa koy peinture di ko raax. Di ko fondation di ko pëlpëlal.
Elena. Elena.
Bul ma tudd. Dimbali ma rek, woowuma la fi de. Yaa indi sa bopp, dimbali ma nga ba ma.
Tànku cin bi nga may jëndee.
Tànku kan?
Elena.
Tànku cin bi nga may jëndee.
Yow su may tànku jën xanaa njàmpe ñax nga yow.
Ah.
Birame, ça suffit, ça suffit, Birame.
Déglu ko rek.
La joie Elena.
Léegi déglu li muy wax.
Elena. Rassuré ma ngir Yàlla.
Biram, dimbali ma rek, bul fi toj ba pare dem sa yoon, booy dem demal.
Kon amoon na. Kon am na.
Jogay toogal ma ex.
Kon kii raax bi peinture bi muy wax am na.
Sëñ bi.
Man daal maa tombee garaawaay.
Birame, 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 écoute.
Man garaawaay laa tombee.
Non, déglu, tu es mon invité. Non, Birame.
Man non damay ñibbi Elena.
Voilà, tu peux partir.
Biram, demal. Kenn namu la fi.
Biram, tu peux partir.
Sors de chez nous, tu n'as pas de prix dans la maison. Allez, pourquoi?
Merci, au revoir.
Comment? Su ma amuloon lu may seet, dama lay rey te ci kaso bi.
Jogoy,
Ndax danga maa saagalu man. Kii naan da la dugal ci néeg, di la raax, di la peinture, di la fondation. Xanaa kon man garaawaay laa tombeel.
Jogoy, bul ëppal nag quand même.
Yow doo dara.
Jogoy, man maa ko fi andi.
Paate Sène, aw ma lu may wax ak yow. Ñoo bokk benn baay, mais doo dara.
Jogoy.
May ma.
Doo bàyyi ma expliquer la.
Da nga mën a yàq sama àdduna yow. Su ma amuloon lu may seet ngëj.